Mbay maa la wóolu, wóolu naa la. Sama waa ji laa wóolu, waaw, wóolu naa la Tafa Mbay.
Asalaam salaam mbokk mi, xarit, am di jàmm ak réseaux sociaux, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay soppey Tafa Faramareen. Comme ni la ko Tafa waxee woon, newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi. Ñi ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim ba tey bàyyeeguñ, dañoo dugaat ci biir cité bi, fekk fi étudiants yi, xool ni ñuy dundee koor gi. Kon yaag Tafa la. Kilifa gi, ñi ngi ziar.
Waaw, delloo ziar bu wër.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim de.
Exactement.
Mbaa yaa ngi woor?
Waaw, bu baax sax, jullit la.
Te boo wooree, mbaa yaa ngi julli?
Waaw, maa ngi julli kay, maa ngi julli, waaw, lépp maa ngi koy def.
Waaw, ñu bëgg a xam tey boo wooree ba julli, bay julli, am na moment boo xam ne yaa ngi jël sa jëbi teg ko ci suuf, am na looy wax, loolu lan la, nga jàngal ko ñi ko xamul.
Jëb bi ma teg ko ci suuf. Ni la ñuy wax waay. Nu mu tuddati? Teg ko ci suuf nga wax. Subxaana kii nañu waay, bloqué ko, man xam naa ko bàyyi.
Benn ci faratay koor.
Benn ci faratay koor saa nag.
Benn ci sunnay koor.
Waaw, yow question yi ngay posé nag mooy loolu de, bu ma jël de, xaaral.
Kilifa gi, ñu ngi ziar.
Waaw, delloo ziar bu wër.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baaxee.
Kilifa gi, ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim de.
Waaw, exactement.
Mbaa yaa ngi woor?
Maa ngi woor bu baaxee.
Te boo wooree, mbaa yaa ngi julli?
Maa ngi julli, maa ngi julli bu baax.
Waaw, moment bi ngay julli, gis naa nga dem ba benn instant nga toog ci sijaada bi di waaj a sëlmal, naan nii sa baaraam.
Waaw.
Loolu waaw, booy taayee looy wax?
Waaw, attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, atayyibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayna ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh, assalaamu alay
Ah.
Attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayyibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh, assalaamu wa ila ibadillahi taala sina aduna. Bàyyi ma dem rek.
Mantane, mantane.
Ferme-moi. Baye Fall bi, ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim de.
Non, man dégguma yooyu nag.
Ah.
Déggoo yéen?
Li ngay wax nii laa wax, man formation laa wax quoi en fait.
Oh. Lan nga?
Formation laa man.
Formation.
Waaw.
Doo jullit xanaa?
Non, du ma jullit.
Yow de, àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll.
Ah. Waaw, maa ngi jégalu de, dama am lu ma la bëggoon laaj rek. Ci koor gi la quoi.
Ah, koor yi moom xaw ma ci dara daal.
Xamoo ci dara?
Xaw ma ci dara.
Ok, wàllu julli nag?
Non, xaw ma ci dara.
Jaajëf, jaajëf, amul problème.
Quoi, li ma gëm rek, loolu laa la bëggoon wax loolu.
Loo gëm?
Farama laa mat.
Farama.
Waaw.
Mais farama kii, farama yi ñoom dinañ woor?
Non, mosuñu woor.
Non, amuñ seen kooru bopp ñoom?
Non, xamuñu yooyu.
Amuñ seen jaamu bopp bu ñuy jaamu, lu ñuy jaamu ñoom?
Non, loolu mënu ma la ko wax.
Seen yëf la.
Hors antenne la quoi.
Hors antenne la.
Waaw.
Ba tey bàyyeeguñ, jàppal ma kooku naan micro trottoir di daw. Ñu ngi ci biir cité bi, ma dajeeg benn kaana, ah, benn jéesi, mais kaana ñu ngi bégee.
Yeah, delloo bëggee gaan, lépp cool ah.
Wala yaa am jàmm?
Sant alhamdulilah gaan taw.
Ñu ngi ci saw Ramadan Mubarak de.
Yeah, waaw, si dafa.
Kaana yi nu ñuy dundee koor gi?
Kaana yi, ah, ñun moom, ñun mën nañoo def lépp, ay kaana lañ, yaa ngi comprendre, mën nañ woor romb la taxay ano nii ñàngal nga foog ni wooruñ quoi, xam nga, mais mën nañ lu ne, yaa ngi comprendre, koor dañ koy woor ba mu jeex, dañ koy matal, amul xalaat. Waaw, man kaana lillahi kaana laahu lahu, Yàlla ji ñun la fi nekkal, yaa ngi comprendre, ay kaana lañ, amul xalaat ah.
Waaw, mais kaana, mbaa yaa ngi woor yow normal?
Lépp la ñuy woor.
Boo wooree yaa ngi julli normal?
Julli rax yëpp, naafila, man sama gaale maa jiite naafila. Sama papa maa koy jiite. Sama yaay, xale yi, sama rakk rakkaay ñëpp ci ginnaaw, behind of me.
Dëgg la.
Man ci kanam, in the front of the prayer, and I jiite the prayer, you know. The jiitaling the prayer, you know.
Waa, mais kaana bi ñu bëgg a xam tey buy taaya naka lay taaya, ndax moo kilul kaana bi ñooyam nu ñuy taaya wala?
Taaya, taaya, taaya. Attahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, asalaamu alayna ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, asalaamu alayka wala ibadikallahi salikina wa rahmatullahi wa barakatuhu, asalaamu alayka wala ibadikallahi salikina wa rahmatullahi wa barakatuhu, asalaamu alayka wala ibadikallahi salikina.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Waaw, Kaana. Kaana laawlu.
Jàng nañ lépp.
Lu leer.
Jàng nañ.
Mais Kaana, benn ci faratay koor, koor benn ci faratay.
Benn ci faratay koor.
Waaw.
Maanaam boo wooree distance ak xale yi, xam nga, mais man moom loolu man respecté wu ma ko. Waaw.
Yaa ngi ànd ak xale bu mool ni.
Defe naa ne yàqul koor. Waaw, booy bi sama élément yi la.
Yow de àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll.
Ngi ziar Baye Fall bi.
Non, man du ma Baye Fall de, gaynde.
Ah.
Du ma Baye Fall de.
Ah.
Lan nga?
Man yéeféer laa.
Yee.
Ceddo laa.
Ceddo.
Ceddo laa, waaw.
Mooy ñiy def lan?
Ah, rey nit rek, sacrifice la ñuy def, sacrifice humain.
Ah.
Waaw, bu mën a tekki ko am alal.
Mais yéen di ngeen woor?
Mais ñun du ñuy woor de. Dañuy baakaar rek, waaw, si baakaar lañ dëkk.
Ci baakaar ngeen dëkk. Mais di ngeen julli?
Waaw, lu ñuy julli, lu ñuy dee julli, julli jëf ju baax la, mooy loolu, ñun mooy loolu noonu. Sacrifice lañ gëm quoi, sacrifice humain.
Ñan ngeen di sacrifice yéen?
Ay nit la ñuy sacrifier. Ku ñu bëgg a kii la ñu rey la.
Ku leen bëgg a lan?
Ku ñu bëgg a sonal la ñu kil la. Ñu lay kil duy suñuy poos.
Ba tey yàgg Tafa la, ñu dem xool leen, indil leen la bégayeuse. Mais yonent bi dégg naa ni farataaloon na ndogoo tàndarma. Dëgg la war a dëgg?
Waaw, wér na.
Waa tàndarma bi tey boo ko gàddoo, dégg naa ni laataa mu ko doon lekk am na lu mu doon wax.
Waaw, non, loolu moom xaw ma ko.
Ah. Benn ci faratay koor.
Faratay koor.
Waaw.
Weeru koor.
Waaw.
Faratay koor.
Waaw. Waa yaa ngi am jàmm bu baax.
Sant Serigne Touba wér.
Tur bi naka la?
Waaw, Serigne Kañ xanaa.
Waa mais ñu ngi ci saw Ramadan Mubaraka say.
Waaw, gis nga de.
Waa mais Serigne, weeru koor gi maanaam ñu bëggoon a xam tey maanaam yéen étudiants yi fii nan ngeen koy dundee.
Ah, fii bon, man nag dama doon étudiant boo xamante ni moo wàccee damay ñibbi quoi, nekkuma di fanaan fii wala yooyu noonu.
Waaw, mais yaa ngi woor?
Man maa ngi ci kay.
Boo wooree Serigne, mbaa yaa ngi julli?
Man lépp laay def, damay wóor di julli lépp.
Serigne, booy julli am na benn instant boo xam ne gis naa nga sa jël sa jëbi teg ko ci suuf di wax te xaw ma li ngay wax, li ngay wax noonu lu mu doon?
Non, subhaana rabbiyal a'la laay wax wa bihamdihi.
Wa bihamdihi.
Waaw.
Serigne, lu waral koor?
Koor, ah, Yàlla moo ko santaane ñu koy def.
Fan la ko Yàlla santaane?
Ah, Yàlla daal moo ko santaane te Yàlla lu mu santaane nag bind na ko ci Alxuraan.
Fan la ko santaane?
Tafa Mbaye nag loolu xaw ma.
Gis naa boo wooree yow bu dog jotee nga gàddu tàndarma bi avant nga koy lekk, maa ngi gis ngay am looy wax mais xaw ma lan la looy wax foofu.
Man moom xam naa ko.
Li ngay wax lu mu doon?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu faghfir li ma xaddamtu wa ma axartu.
Macha Allah. Na moment boo xam ni yaa ngi waaj a sëlmal toog ci sijaada bi naan nii sa baaraam. T'as vu looy wax instant boobu?
Boobu da ngay taaya, tahiyaatu ngay jàng.
Waa jàngalal ma loolu ñi nga xam ne ñoo may seetaan te xamuñ nuñ koy defee.
Li ñu koy ñu ma jàngal la ko.
Waa nga jàngalal ma ko ñiy seetaan ak man mii sax ma jàngale ci.
Ah, attahiyaatu lillahi wa zakiyaatu lillahi attahibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna ala ibadillahi salihina ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Macha Allah Babacar, jërëjëf. Benn ci faratay koor Babacar. Benn ci faratay koor.
Faratay koor.
Waaw.
Weeru koor.
Waaw.
Faratay koor.
Waaw.
Ah, koor de tàmm nañ ci di julli waxtu waxtu yëpp, matale waxtu yëpp.
Kooku farata la. Benn ci sunnay koor.
Benn ci sunnay koor. Naafila sunnay koor la.
Waaw Babacar, jërëjëf waay, macha Allah sama sëriñ, kontaan naa ci yow loolu. Babacar, amal jàmm ba tey yàgg Tafa la la bégaayos bàyyeeguñu. Waaw, booy julli gis naa benn instant nga jël sa jëbi teg ko ci sijaada bi ba pare nga am looy wax te xaw ma lan la, li ngay wax noonu lan la?
Subhaana rabbiyal a'la rabbiyal a'la ba muy ñetti yoon. Waaw.
Ah, macha Allah.
Waaw, bon, faratay koor balaa loolu man boo xam dama xaw a yéeg man sama niveau. Balaa boobu dañuy laajte d'abord lan mooy koor en fait.
Lan mooy koor?
Waaw.
Waaw, loolu tamit ba tey bu la neexee mën nga ma ci tontu, mais faratay koor nag laa bëggoon tey jàngal ñi nga xam ne ñoo may seet.
Waaw, benn instant faratay koor man bon comme que suñu alluwe soriwul moo bokk na ci li ma ciy gën a xam. Bon, en fait mooy faratay koor d'abord da nga war a am yéene woor. Loolu pour man farata la ci quoi. Bu demee ba weer wi jub si, yow war ngaa mën a am yéene que ni da ngay woor weer bi ba mu jeex. Bon, li ci des mooy que boo wooree tamit Newoon nga sànq bu ma wax julli, mais dama naan julli bi ci faratay la bokk, parce que boo wooree ba pare da nga war a aussi am mentalité wu xam ne yow tey jii même bu dee daana woon julli sax, nga fexe farataal julli ci sa bopp, parce que yow yaa ngi ci koor quoi en réalité.
Benn ci sunnay koor.
Waaw, sunnay koor, bon, man moom personnellement sunna yi bokk na ci li ngay am di ko partager ak doomu aadama yi quoi en réalité, parce que yonent Yàlla Muhammad noonu la daan dundee. Kon ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañ, war nañoo mën a defaat la même chose, parce que sunna mooy lan? Mooy lu yonent bi doon def, yow nga koy def. Kon sunna mën nañ ko def ci benn concept bu large quoi. Sunnaay koor, man personnellement, bokk na ci yow nga mën a xañ sa bopp, jox sa moroomu jullit mu dogee wala mu def loo xamante ni mooy loolu quoi.
Acca, kon mi ngi noonu. Ah gars yi, loolu leen Tafa andi loon. Ah, di kontaan ci yéen ñëpp, di leen bëggee lu bëree bëri, di leen wax ni yéen ak Tafa nii lay demee saa su ne fii ak koor gi di jeex. Chaque jour que jëfee dinañ dugg ci benn lieu bu bees, indi yeneen thème, posé ko gars yi. Bu ko defee ñi nga xamante ni maanaam ñoo ci trouvé, ñi toog xamuñu jàng ci, ñi nga xamante ni ñoo ci faussé tamit, ñi nga xamante ni ñi ngi ko doon def toog ah di ko seetaan, xam ne ni ñu ko doon defee du noonu. Loolu la di jégalu ñëpp tamit. Lépp lu ngeen fi dëng, lépp lu ngeen fi gis lu dëng, di moins dënga di Tafa la, man mii toog. Lépp lu fi jub suñu borom la. Di kontaan ci yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen wax ni yéen ak Tafa ci beneen bërëb ak beneen thème. Merci beaucoup la bégayeuse, yow mi ci ginnaaw kam bi. One love.
Sama waa ji laa wóolu, waaw, wóolu naa la Tafa Mbay.